Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, yéen ñi nga xamante ne ni yéen a safoo Dakar Buzz, di ñu si teewlu bés bu Yàlla sàkk si suñu ay programme ak lépp lu ñu leen di dégtal. Ñuy am mbégte tamit di jano ak yéen. Tey nag dama dalal ki nga xamante ne ni Daba Seck la ñu koy wax. Daba Seck, ma xamal leen wa ilaa ma fàttali leen ne moom moo wéy sama góor, sama càmmiñ, sama collègue Fadel Dakar Buzz, wéy bu neex boobee ngeen di dégg ci YouTube bi. Donc dama koy bàyyi mu nuyonteeg yéen, ñu xuus si waxtaan bi si lu ñeel wéy bu neex boobu mu wéy kii di Fadel Niang, waaye itam si wàllum carrière am ak li nga xamante ne nii mooy njàngam ak lépp dinañu ko waxtaanee ngir ngeen gën a xam kii di Daba Seck. Daba, maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm si Dakar Buzz, am mbégte lool nag ci partage ak yow tey bi lay jotaay.
Ami, maa ngi lay fay. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, waa Dakar Buzz yéen ñëpp, rawatina ak Fadel moom mi ma booleeg yéen tey ba ma mën a am opportunité toog ngir partager ak yéen.
Macha Allah, macha Allah, nuyoo baa ngi noonu. Donc mu doon Daba Seck. Daba, ñu ngi gis yaa ngi woy Fadel, woy bu neex lool, macha Allah, dinañ si dikkat si kanam. Laata loolu dama lay laaj rek, kañ nga dugg ci art bi?
Waaw, art bi maa ngi si dugg depuis 2007.
Depuis 2007.
Waa, bi may
Boobu ñaata at nga amoon boobu? Yàgg na.
2007 yàgg na de, maa ngi am 10 ans.
Ba ngay am 10 ans nga dugg si art bi.
Waa.
D'accord, lan moo la motiver ba nga si dugg?
Man sama waa famille yëpp ay woykat lañ.
Ah bon?
Sama waa kër famille papa. Ñoom Bakkan Seck, ñoom Pagaay Mbay, ñoom ñëpp. Léegi nag dama yàgg, dama bëggoon lii di woy ak théâtre ba ma nekkee xale. Léegi suñu créé ay Fosco, affaire yooyu noonu, dama daan jéem di woy. Après suñu waa kër tamit di ma encouragé.
D'accord, di la si encouragé. Donc ñoom nangu nañ pour nga dugg ci art beeg yooyu, am indi luñ la si benn problème?
Non, indi luñ ma ci benn problème. Toujours dañ may encouragé, naan ma del moytu di xoolaat sa entourage. Te loo si gis tamit da ngay gëm rek.
Da ngay gëm.
Nga continuer.
D'accord, su ma la déggee kon ñoom Bakane Seck ak ñoom Pagaye Mbaye mu ñu xam si art bi say mbokk lañu.
Yu jege.
Yu jege, ñu ngi lay jàppale ci côté gi.
Waaw, maa ngi leen dégg rarement rek. Sama waa famille yaay nag ñoo may gën a jàppale.
Ñoo la siy gën a jàppale. Si naka?
Si des fois bu fekkente ni gis nañ ma, gis nañ studio bu baax, dañ ma naan demal nga góorgóorlu. Waaw, ñoom tamit ñu ngi ma ciy jàppale.
Lan moo tax sa côté famille papa jàppale wuñ la si bu baax, ñoom Bakar ak ñooñu, puisque ñoom ñu ngi si art bi, mënoon nañ la see gën a dooleel, je crois bien.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais ah, seen xel rek moo toll noonu. Waaw, seen xel moo toll noonu.
Ba xam yaa ngi sàkku si ñoom pour ñu jàppale la?
Non.
Lu tax?
Ah, dara, sàkkuma ci ñoom pour ñu jàppale ma, parce que gis nañ ma may def art, jàppale wuñ ma aussi. Man tamit damaa toog rek bàyyi noonu.
Duñ lay conseiller sax des fois?
Non, du ñuy sax gisante.
Du ngeen sax gisante?
Non.
Kon est-ce que newul ne temps bi moo manqué?
Waaw.
Wala tout ça?
Temps bi moo manqué te ba pare dañoo sori. Mais fu ñu gisante dañuy waxtaan, di kaf, di foo, di ree, sekk jàmm.
D'accord, yaa ngi may wax léegi ne depuis 2007 nga dugg ci art bi. Boobu yaa ngi def ban classe sax, Daba?
Yàgg na de, est-ce que nekku moon di def ay CM1, CM2, yàgg na trop.
Actuellement yaa ngi def ban classe?
Maa ngi nekkoon en terminale depuis 2019, mais dama amoon problème papier. Léegi 2 ans moo ngi mënuma def bac, xam naa déwén rek incha Allah.
Déwén nga war a def bac, incha Allah, incha Allah. Kon yàlla na Yàlla sottal. Naka nga gisee milieu bi ak jàng bi nga ko booleel, ba xam yomb na?
Waa, man moom samay professeur ak ñëpp ñi ngi may seetaan. Daba Seck daawul génn cinq premières yi.
Macha Allah.
Incha Allah, saa yu daan dem kii ay Fosco ak yooyu, daawoon nañ ko félicité, ñëpp toog, daawoon naa am moyenne yu baax. Daaw ma woon génn cinq premières yi.
D'accord.
Waaw, maa ngi doon am ay moyenne yu baax.
Macha Allah. Njàng mi nga booleeg wàllu musique bi, est-ce que yomb na?
Non, yombul woon nag, yombul woon de, mais j'ai parfait. Man guddi gi yëpp dama doon jël sama temps di jàng. Su ma yeewoo aussi, balaa may dem school, ma xoolaat kay. Sama maam sax des fois danaan ma noppalekul. Waaw.
D'accord, macha Allah. Ñaata single nga génne depuis boobu ak léegi?
Waaw, génne naa benn single bu ñuy wax Éducation.
Kañ nga ko génne?
Daaw.
Daaw.
2000 2019 laa ko
2019 nga ko génne. Lan ngay woy foofu ci wàllum éducation? Ban message nga si bëgg a transmettre ñi nga xamante ne ñi ñooy say fans wala askan wi?
Éducation bi, dama toog rek ma xool, gis ni léegi da ngay gis xale yu am 14 ans di wër di agressé te waroon a jàngi. Ma ne lii de du yoon moom. Si laa créé benn thème bu mel noonu, bindal ko sam bopp ba mu jeex.
Yaay yow yaay bindal sa bopp?
Waaw, maa doon jot a bindal sam bopp. Ma bindal ko sam bopp.
Dem studio enregistré ko, mais képp ku ko mës a déglu nee nga ma lii nga woy moom yow lañ gisagum ku ko fi woy.
Macha Allah.
Parce que xale yi ndaw des fois da ngay gis seen parents yi bu ñu leen faalewulee wala toppatoowuñ seen jàng bi, ñoom tamit ñu bëgg a am lu ñu satisfaire seen besoin, amuñu ko. Dama leen di gis ñuy agressé bu programme amee, ñuy dem di profito, te loolu rafetul. Ma lancé message Waaw, mais son boobu nag awma ci chance.
Nga lancé message bi. Ndax lan?
Fu ma bëggoon mu egg sax eggu fa.
Eggu fa. Lan moo tax eggu fa? Lan moo ko gàllankoor?
Waa, musique dafa yéeme parce que des fois mën nga gis ku la jàppale, des fois mën nga bañ a gis ku la jàppale aussi. Yow ngay xuus di góorgóorlu, mais ku ko mës a dégg nee na ma son bi baax na, dans 10 ans bu ko nit gisee, bu ko neexee, bu boobaa mën nga cee am dara daal.
D'accord, donc daal su ma la déggee, ñàkk ku la jàppale moom moo xaw a sooxeel sa carrière.
Waa, loolu am na.
Ban appel nga si lancé wa illaa lan nga si sàkku fii ci Dakar Buzz, ñu pa nga xamante ne ñëpp ñu ngi la fiy teewlu actuellement?
Ah waa, ku ma mën a jàppale rek nga jàppale ma ci musique bi, ku ma mën a jàppale nga jàppale ma ci musique bi, ndaxte nekk naa xale te moom laa dama ko bëgg daal. Bis bu Yàlla dogalee may gën a ma continuer sama jàng sax, ñoom ñaar ñëpp laa bëgg a boole, gën a dem jàng jiwaat musique, gën ko mokkal ak école bi tamit duma ci bàyyi dara.
Donc bëgg passion la.
Bëgg naa nekk daal comme genre Kumba Gawlo yi.
Kumba Gawlo.
Duma mës a bàyyi jàng, may continuer rek.
Su ma la déggee, Kumba Gawlo mooy sa idole xanaa?
Non, man Marema bu femme d'affaires laa bëgg.
Pourquoi Marema femme d'affaires doon sa idole ou bien sa royukaay?
Parce que dama gis Marema ni mu bi mu doon wax naan dama bëgg a doon femme d'affaires, ma doon wax naan que ni duma jàpp ci musique bi rek, dinaa jàpp si yeneen liggéey yu bari nga xam ne dina ma apporter dara. Ma ne man daal moom mooy sama idole, te li muy woy en général aussi dafay dëggu, te dafa nekk artiste boo xam ne dafa rare daal. Rarement lay génn, te bu génnee li muy woy yëpp dëgg lay nekk, ba ku ko gis di nga ko mën a bëgg ak ni mu tubaabee. Waaw, loolu moo ma neex ci
Kon daal Daba Seck femme d'affaires boobu la bëgg a doon, jigéen boo xamante ne ni xaarul daray góor, su ma déggee say wax. Ah, macha Allah, loolu am na solo bu baax a baax, ñoo ko déggandoo. Lan nga ñu mën a may si Marema, comme genre la ñuy may si ay chanson wam wala benn séquence bu gàtt rek?
Marema, séquence bu gàtt. Suma sañoon femme d'affaires moom lay doon, laala laal toog ci banque compter xaalis, xentu xaalis, laala laal alal waa duna moom dafay jeex, moom dafay jeex.
Macha Allah.
Femme d'affaires lay doon.
Macha Allah, macha Allah, vraiment ah voix bi macha Allah Daba, yal na Yàlla wéral baat bi bu baax a baax. Ba xam ndax mos nga am occasion nga toog ak moom wa ilaa nga déggante ak moom wa ilaa ngeen jot a partagé yenn yi?
Non, un jour laa dugg rek gis ko mu fob doom ji publier ko Instagram, ma ne kii du Marema. Après si laa duggee si biir page am, ma ne ko: "Tata, ça va?" Mu ne ma: "Ça va." Ma ne ko: "Man de damay def musique te yow yaay sama idole." Si la ma ne: "Ah." Ma ne ko: "Waa." Mu ne ma: "Lool de rafet na, mais man ak yow nag dinañ gën a waxtaan." Waxtaanuñu sax lu yàgg noonu.
Booba tey déggante wu?
Booba léegi déggante waa.
Boo amoon loo koy wax fii nii ci Dakar Buzz wa ilaa message boo koy lancé, lan lay doon?
Ah, di wax que ni rek mu xam ne man bëgg naa ko, te man damay door a door ci musique bi. Bëgg naa ko trop, bëgg naa aussi bis bu nekkee Sénégal wala bis bu ñu mënee gisante rek, ñu gën a gisante, gën a waxtaan, mu dooleel ma daal.
Mel na ni jël nit tànn seppi ko si ñu bëri def ko idole, loolu cër bu rëy la. Aussi Moom ak Aliou Mbaye Nder.
Moom ak Alioune Mbaye Nder.
Pourquoi Aliou Mbaye Nder?
Alioune Mbaye Nder moom dama ko bëgg, bëgg naa ko trop depuis bi may nekk xale ba tey. Damay dem sax ins bi di woy woyam, ñu naan ma: "Yow danga bëgg Alioune Mbaye Nder nii?" Ma ne leen: "Waaw, artiste moom boo ko xasee bëgg rek bëgg nga ko."
Bëgg nga ko.
Ndax dafa mën a woy, mën na woy trop, te booy déglu woyam, bu doo ko jëlee ay affaire tendance que ni léegi te woy xewatul wala keneen moo xew, da ngay jàpp li muy woy, da ngay jàpp ni lii dafa dëggu. Li muy woy dëggu na trop, te ba pare li muy woy, man loolu li mu woy yëpp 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 dafa am comme ba muy woy fàttalikul doom ak yooyu noonu yëpp ay leçon la.
Macha Allah, macha Allah. Moom it jot nga am opportunité gisee ak moom wala déggante ak moom?
Waa, parce que dama dégg ne sam papa bi ma jur moo ko doon tëggal.
Moo ko doon tëggal, d'accord.
Ma message ko, ma ñuy waxtaan WhatsApp, ma ne ko: "Sam papa kii mooy sam papa." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waa." Mu ne ma: "Sa papa moo ma doon tëggal." Ba pare mu ñuy waxtaan man ak moom, mu ne ma: "Waa, yow boo góorgóorloo ci musique di nga am lu baax, te jàng école timit di gën a jàng, parce que damaa bëgg xale buy jàng." Maa ngi moom loolu lañ jot a wax, mais ñu ngi déggante.
Mu ngi lay conseiller aussi.
Du lay conseiller bu baax si ni ngay defee ci aar bi.
Waaw, mi ngi may conseiller. Saa yu ma ko wanee dara, daf ma naan: "Ah, góorgóorlu rek, Yàlla baax na."
Ah, macha Allah. Daba, mu ñëw nag ci single bi nga xamante ne ni moom nga woy sama góor, sama càmmiñ, sama collègue, donc sama lépp di Fadel Niang, Fadel borom Dakar Buzz social. Nga woy ko woy bu neex loolu. Boobu mooy sa ñaareelu single?
Non. Defoon naa benn single bi Dior Mbaye woyee kii bi mu woyee, bi mu mujjee woy Mbëggeel. Mais boobu nag man dégganteewu ma ak moom, aw ma ci woon autorisation. Ma ñëw rek génne ko.
Ah, même son bi nga dal di.
Même son bi laa génne waat.
Léegi
Ma wonoon ko tamit Instagram. Mu ne ma nice na, merci.
D'accord.
Jotuñu xamante ma.
Jotuñu ngeen xam, macha Allah. Léegi ñu ñëw nag comme fu ma doon yem léegi, la moo la motiver nga woy kii di Fadel Niang woy bu neex bii?
Ndaysaan, Fadel ba ma koy woy xaw ma ko sax.
Ndeysaan.
Xaw ma ko sax. Parce que damay tëdd ba guddi, su may seetaan émission bi may gis ni nit ñi di sonnee.
Dakar Buzz social,
Damay jooy des fois, dama naan: "Ah, kii de kaa bi moom, su ma yoroon xaalis tey, Yàlla xam na ne kii dama ko koy jox toog." Noonu laa ko doon waxee.
Ndeysaan.
Si laa koy seetaanee, man tamit xaw ma ko. Ma yoroon benn bit, ma ne xaaral ma bindal ko Fadel, woy ko. Xam naa sax moom affaire bi dina ko bett, ndax man xaw ma ko. Musuma koo gis, musuñoo déggante.
Macha Allah, surprise.
Mais ni mel moo ma neex.
Ndeysaan.
Ni mel moo ma neex.
Comme lan moo la gën a neex si?
Dafa rafet xol.
Macha Allah.
Parce que da ngay gis nit koo xamante ni dafay déplacé wu Dakar di dem ci yeneen région, di jàppale ñi feebar ñi. Loolu ku rafet xol dëgg moo ko gën.
Dëgg la.
Te boo dégloo li muy wax, daf lay leer ne kii bu ko yoroon moom aussi dina defaral ñëpp, waa àdduna bi yëpp. Bu boobaa kenn du xiif, kenn du mar. Moo tax si biir son bi maa ngi naan malade bi bu sañoon du sàkku ndimbal daal, parce que nit ku ñuy wone en plein public, plus de 10 000 personnes di la gis, ngay wax sa ni nga sonnee daal, xam nga ni parce que da nga sonn moo tax nga toog di ko wax. Boo sonn woon Tey du la ci fekk, waaw.
Pexe jeex na. Effectivement. May ñu si Fadel da nga baax bi nga woy sama góor Dakar Buzz social.
Fadel da nga baax, way la war na ma, yërmande bi mu am man mi daf ma yem.
Macha Allah.
Kii rek la ñuy gis muy wër di def lu baax, jikkoom daf ma yem, xol bi rafet na lool. Li ma lay ñaanal mooy nga yokk ak tawféex. Fadel kenn du yow, li ngay jëfee baax na lool, néew di doole yu muy jàppale moo ñu neex.
Macha Allah, macha Allah, vraiment bi moom chapeau laay wax, chapeau, jaar na yoon, neex na, macha Allah. Yaa ngi ma wax sànq ne single bi ba nga koy génn, ba nga koy bind di ko def yëpp, xamante woo woon ak Fadel. Léegi da nga ko génnee ba pare door a xamante moom, wala seen xamante sa xamante yaa Fadel après single bi la, wala si bi nga koy préparé?
Si bi ma koy préparé laa jël numéro am ci YouTube bi, ma message ko, ma ne ko: "Man de sëñ bi naa de, ça va?" Mu ne ma ne ko: "Man la Daba Seck, dëkk Géejawaay, amoo kaat." Ma ne ko: "Dama la créer benn single." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waa." Mu ne ma: "Ba ma juddoo ba tey de yàgg naa dégg lu ma neex, waaye lii nii moom ah maa ngi koy door a dégg." Ma ne ko: "Waa."
Macha Allah.
Après bi mu génnee, ma envoyé ko, mais boobu ba léegi saa yu yeewoo daf may message.
Ndeysaan. Mu ngi lay Nemmeeku bu baax a baax.
Di xool ci lu ma neex. Waa, mi ngi may nemmeeku bu baax.
Nga wëy ko tey si ndax li nga soobu wa ilaa ndax li nga am mbégte, satisfaction ci liggéey gi nga xamante ne ni mu ngi koy def di si wàllum Dakar Buzz social, émission boobee tax rek nga daal di koy wëy, daal di koy tàgg, moom tamit mu delloo la njukkal bi boobu ba tey bàyyiwul di la nemmeeku. Naka nga dundee loolu?
Dama dund ni nit ku baax la, parce que bu gisoon ni man dama gis dara ba wëy ko, moom bu boobaa bu ko neexee mu bañ maa faale, bu boobaa bu ko neexee mu ne: "Ah, Sénégal de mooy loolu, soo demee kii mi ngi ma wëy pour dara," mais defu ko, dafa jàpp ni dama koo bëgg. Moo tax boobu ba léegi mi ngi may nemmeeku. Damaa jàpp ni am na kóllëre.
Macha Allah, macha Allah, loolu leer na. Maintenant Daba, yow yaa ngi dëkk ndaw actuellement, dugg ci milieu showbiz, te gis nañ ne milieu bi doon na lu graaw lool, lu siy tukkee yaakaar naa dara ump la ci, ndax yaa ngi fi te aussi ñoo bokk Sénégal. Naka nga nar a dundee ak loolu?
Ah, milieu bi moom, li nga wax dëgg la, dafa doy waar. Dafa doy waar parce que dund naa ci, des fois dama ciy dund lu metti. Da ngay gis nit koo xam ne day bàyyi yitteem yépp jug pour yàqal la, wala jug pour jéem la dugal ci benn détail bu ñàkk fayda, bëgg la dugal ci wax ju sew. Xam nga rek, des fois buñ la gisee soriwoo ci musique sax, ñoom dañ koy jëlee beneen sens. Nga am benn succès, koo musul woon àndal, wala ku la musul faale, wala ku la musul nemmeeku, ñoom ñëpp nga gis leen sa kanam, ñoom ñëpp nga gis leen sa kanam. Mais damay jàpp ne rek Comme ni nga ko waxee léegi la rek, milieu bi moo doy waar. Bis boo demee ba li nga bëgg yëpp nga am ko, bu boobaa di nga gën a mën a firi. Mais ins bii nii damay jàpp ne da nga war a gëm sa bopp. Waaw, góorgóorlu. Après nag ñoom ñooñu ñëpp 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 luñ jugoon pour def la, après ñoom ñooy rus.
Ñooy rus.
Loolu rek laa jàpp.
Macha Allah. Loo si ñaax sa naataango yi nga xamante ne ni aussi ay ndaw lañu?
Ah, pour ñu gën a moytu rek, gën a góorgóorlu, parce que man li ma yéene sam bopp laa yéene ñëpp. Ñoom ñooñu ñëpp bu ñu góorgóorluwee, fu ñu bëgg a egg ak gëm seen bopp, fu ñu bëgg a egg dinañ fa egg, incha Allah.
Incha Allah.
Yàlla seetaanul kenn.
Incha Allah. Ndax am nga ay relation ak yenn ndaw yi nga xamante ne ni aussi ay xale lañ comme yow, nekk ci milieu bi?
Waa, presque ñoom ñëpp laa xam.
Comme ñan ak ñan?
Xam naa leen, ñoom Soxu, ñoom Ñaaña bu Siñaax, ñoom Kinush, ñoom Saliou Dakar banlieue. Presque ñoom ñëpp, ñoom Alimatu, ñoom ñëpp xam naa leen.
Xam nga leen. Yéen a ngi faral di waxtaan ci affaire art bi ak seeni ay projet yooyu?
Waa, dañuy faral di déggante WhatsApp bi nii, ku ci génnee dara nga gis moroomam dugal ko statut, encouragé ko.
Encouragé ko.
Waaw.
Macha Allah. Kon daal yéen a ngi jàppalante seen biir, donte ay ndaw ngeen di doog a door.
Waa, ñu ngi jàppalante kay.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais daal su ma la déggee depuis le début, lu des moom mooy rek ki nga xamante ne nii moo leen si jiitu, gën leen mën a dooleel, gën leen mën a jàppale ba ngeen si mën a yegg fa ngeen bëgg a yegg.
Waaw, loolu moom dëgg la. Des fois dangay di nga bëgg dara, mais des fois di nga dese di nga même boo amee ay nit ñu lay encourager, pour des fois nga gis ku la jàppale aussi dafay metti.
Day metti.
Mais dama jàpp ni boo toogee rek góorgóorlu, yor sa compte YouTube ak sa yeneen compte yi, di góorgóorlu di dugal, ñoom bu leen neexee dinañ la fekk si pour jàppale la.
Incha Allah rabbi. Donc mu ñuy lance wala appel boobu rek, ñi nga xamante ne ñoo leen jiitu si milieu bi, ñu jàppale leen bu baax, gën leen a dooleel ba ñu bëgg a yegg fu ñu bëgg a yegg. Daba, lan mooy sa mbébét ci art bi, si li yoon wi nga soobu nii, say mbébét lan la si?
Ah, samay mbébét mooy bis bu ma ci demee ba am ci lu ma bëgg, satisfaire si samay besoin, jàppale ñi nga xamante ni sonn nañ. Man moom côté boobu moom moo ma gën a intéressé.
Daba daal elle est sociale. Macha Allah, am na solo. Balaa ñu jeexal waxtaan bi, say projet actuellement lan la? Daba ci lan la nekk, si lan lay liggéey jamono ji, puisque yaa ngi may naan léegi jàng bi da nga ko tegagum parce que da nga ko arrêté agum pour le moment ndax ay jafe-jafe papier. Donc fi mu ne nii mën nañoo ne yaa ngi sóobu bu baax a baax si carrière bi, di si profito.
Waaw, maa ngi dem studio, maa ngi góorgóorlu, te aussi maa ngi ci série yi tamit. Parce que man damaa yàgg bëgg théâtre. Defoon naa casting, ñu message ma ne ma dinañ la woowaat, affaire yooyu noonu. Mais maa ngi dem studio, maa ngi góorgóorlu ci musique bi daal.
Donc woowaataguñ la si côté théâtre bi?
Non, mais ñi ngi may message naan ma bu ñu am bu boo waree tourner rek di nga ñëw. Maa ngi leen di déglu bu baax.
Di nga ñëw. Incha Allah. Donc en même temps daal actrice nga en plus de ça.
En même temps.
Macha Allah. Clip bi kañ lay génn? Clip bu Fadel bi lay wax sax.
Clip bu Fadel bi, waa, nañ ko xaar rek. Bëgg naa ko defal.
Dans combien de temps?
Yàggatul de, bëgg naa moom ñu def clip bi moom, incha Allah.
Incha Allah rabi, incha Allah. Loolu am na solo. Donc ñoo ko déggandoo, mu doonoon Daba Seck, di jeune bi nga xamante ne ni dafay yëngu ci wàllum art bi, maanaam ci wàllum musique, di jeune ba nga xamante ne ni aussi am na bëgg-bëgg nekk actrice ñaari, maanaam daal moom lépp luy art mun nañoo ne si xolam la ko def, comme ni mu ko waxee nii. Waaye daal lu ko desee mooy ñu ko jàppale, ñu ko dooleel, ñu koy gën di ñaax si yoon wi nga xamante ne ni moom la jël. Daba, lan ngay tàggatoo ak ay internetu Dakar Buzz yu la doon suivre?
Waa, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Ñoom ñëpp ay borom baax lañ. Waaw, Yàlla ñu Yàlla doolil sutura ñun ñëpp, incha Allah.
Macha Allah. Incha Allah rabbi, amin. Jaajëf, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, waaye di leen jaajëfal ami internet yi ñuy doon teewlu partout dans le monde, di kontaan aussi si ànd bi ak Dakar Buzz. Jox leen dig daje si yeneen i jotaay. Jaa ngeen jëf.